Yeah. MZZ King Boy from xojil dikkatina fan si lay teewal day leer jant feñetina ah.
Boss Beat.
Yeah, fils dafa jot ma daal di gëstu wax ak fan si, ndax maam Yàlla ma tal mais seen jàmbaara tax ma egsi fii. Lu yàgg dëgg la, lii du tey, yéen a tax ma am kattan, kon duma taay di leen ji ndax yéen a jara kañ. Fan si yéen ma tax a jóg, kon duma leen mos a faate. Emzo bu xewle ñëppay teew, noonu li weesu na mbégte. Amatuma lu may tiit ndax yéen ngeen noppi def ma njiit. Kon ngay ndes si al wax ma ban mala moo koy ëpp fit. Sant naa Yàlla bi ma sàkk ndax mu noon na ñaaw comme noonu yegg na xam ne dama xew, bëgguñ ci wax bu sew. Yàlla ma tal ngeen ëpp mu boy ba tey ñu egsi fii, kon foo ma doon jàmbaar ci sama waat pour def lu metti nii. Yoon bi sori na bori jam-jame taxul ngeen xaddi. Leer bi Yàlla def ci man tax na ba kenn du ma weddi. Fii loo gis mu yëngu lu ko yëngal la ko ëpp doole. Maam Yàlla ngi fu ne ak yéen, kon nu may def ba coole. Burgewal du sama maam mais xam naa lu mu xam. Même ñeneen ñi bu doon naaw may ram sax duñ tax ñu raw ma, ndax jàpp ngeen te Yàlla tax waajur ñu dëkkee di ñaan. Kon Yàlla na buur bi defal leen jàmm ak salaam te nangu ñaan. Yéen fi ngeen toll si man dafa sori waay, yàgg ngeen ma wax ni doo leen mës a baay. Tey ma gëstu daal di gis seen taxawaay, kon li may ñaan mooy Yàlla na buur bi fay leen seenu xol yi. Man ko ma bëgg na ma bàyyi ak fan si ñoo ma tax a jóg ba tey ñu egsi fii. Tey ma doon jàmbaar pour def lu metti nii, kon li ma ñaan mooy Yàlla na buur bi fay leen seenu xol yi. Yéen fi ngeen toll si man dafa sori waay, yàgg ngeen ma wax ni doo leen mës a baay. Tey ma gëstu daal di gis seen taxawaay, kon li may ñaan mooy Yàlla na buur bi fay leen seenu xol yi. Mbëggeel bi ngeen ma bëgg tax na talatuma lekk ba suur. Yenn saay xol bu fees ma toog di jooy ay jooy yu mbégte. Comme joxante cër moo ñu war mag yéen ba géej gi fer. Reewande lum la xañul du la ko may, kon jarul listixaar. Amatinaa mbégte bi ma gëstoo gis seen jëmm yi, ndax mosoo leen ma war pour mu leer ñooñu ñooy fans yi. Foo ma rapal leen, woyal leen ba noppi feccal leen, ndax xam lii dafa yomb la par fii dootoo ko gis feneen. Mention spéciale fans club Emzo The King, travail, discipline, trop engagé avec vous, zéro tort. Maak yéen dootuñ ma sereeroo ni bëccëg ak jant bi. Ku mën a ma ti xool ma ci yéen, lu ko mooy si logo bi. Yéen a jóge fu sori def lu bari, kon foog ma wax lu bari. Wolof ma ne la kaay, angale kamoon ci pël ma ne la ar. Séeréer me gari xulim na jum fa jëm na ndey fa suum. Fii ñëpp a ngi si biir, mais bu la ne xenne yaa ci gën a pire. Yéen fi ngeen toll si man dafa sori waay, yàgg ngeen ma wax ni doo leen mës a baay. Tey ma gëstu daal di gis seen taxawaay, kon li may ñaan mooy Yàlla na buur bu fay leen seenu xol yi. Man ko ma bëgg na ma bàyyi ak fan si ñoo ma tax a jóg ba tey ñu egsi fii. Tey ma doon jàmbaar pour def lu metti nii, kon li ma ñaan mooy Yàlla na buur bi fay leen seenu xol yi. Yéen fi ngeen toll si man dafa sori waay, yàgg ngeen ma wax ni doo leen mës a baay. Tey ma gëstu daal di gis seen taxawaay, kon li may ñaan mooy Yàlla na buur bi fay leen seenu xol yi. Mi fan si kaam gim ka wene ndo yaka yor yoko ngi dim waajur ginnaaw roog den tax refa salma koor. Xojil xasida mboka toor kaga refe tooro mbeetiid wanjana jofa ngeelox ino mbogo joor. Bo reta o ndang mberiɗa fem dal fo duuto fem inox maro ker Martin ɓer saax maak weci mango leem. Mbisel yangum no namu ngeen ma wante ma leen fuuf, duma leen mosa faate waa nduuf ndax yéena ma doon uuf. Neeraan na rem koral mbin jame ba min ngooda ba gees yam xasus mo kan ba ndut ki ñëpp a ngi si biir. Jurub jaareex joyin bikol a fadam lay fa nun Fatick ak li ko war nuyu naa leen ndax suma limee juum. Wene nge ñambuge xalool in andeero caaxaan fulak fayda Emzo andi tel kala min mano daan sun ɗik tadik ke mbog no siir no mbina ki coor mais woxe ref na koor in wege nox nam goor we mbuge goor.